Coowal 18 hectares yi Nianing ba léegi pënd bi wëreegul. Bii paa nag chef de village bu Nianing moo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñooy mouvement Jóg Jot Na ak Guy Marius Sagna, ne lépp li nga xamante ne moom la ñuy wax ci biile dossier dara du ci dëgg.
Loolu lu ngeen ci wax, loolu dara amu ci. Suuf soosu mënuñu koo def dara, te man mi en tant que chef de village yëguma ci dara, ndax chaque matin man foofu laay romb. Te yaakaar naa ne commune bi même bu amoon projet bu mu war a def wala ku mu ko war a jox, il faut que ma yëg ci dara. Te man aussi depuis lors ñoom waxuñu ci lu ci dem. Liñ ma wax a wax daal mooy jusqu'à présent les eaux et forêts nous ont bloqué, mënuñoo jot suuf si. Te effectivement capitaine eaux et forêts bi confirmé na ko devant tout le monde.
Moom nag mu jàpp ni yile activiste nag jamono jii li leen tax a jóg mooy yàq deru Nianing, te Nianing ñëpp xam nañ ni dëkk bu dal la.
Ñun nit jàmm lañ nekk. Boo gisee ñu wax Nianing, gis nga club Aljana, ku def wax Aljana xam nga ne juróom jàmm la, te club Aljana Nianing rek la mos a am. Kon boog jàmm rek lañ bëgg. Leen di wax daal lii ñuy def nañ ko bàyyi.
Chef de village bu Nianing rafetlu taxawaay préfet bu département bu Mbour ak force de l'ordre yi ni ñu taxee woon keroog. Nee na bu dul woon ñoom làmbaay dana doon ñaaw lool fii ci diwaanu Nianing.